Asalaamualeykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak kàddu yi nga xam ne Moussa Niakhaté tey jii yëkkati na ko ci conférence de presse bi. Moussa Niakhaté dafa bokk ci gaynde yu yees yi nga xam ne woo nañu leen, mu ngi soog a am li nga xamante ne mooy convocation ak équipe nationale bu Sénégal. Tey jii mu ngi woon ci li nga xamante ne mooy conférence de presse bi ak Aliou Cissé. Moom nag dal dinay wax li nga xamante ne mooy choix bi mu def ngir représenter Sénégal. Tànneef gi nga xam ne daal dina koy def, nee na mu ngi jógee ci kii di Sadio Mané. Nee na Sadio Mané moo ko njëkk a woo, Sadio Mané da ko woo moom kii di Moussa Niakhaté. Nee na Sadio Mané moo ko contacté, voilà, ñëw tam ci moom dal di koy laaj carrément ndax moom kii di Moussa Niakhaté dafa pare ngir jouer pour Sénégal. Laaj na ko ngir moom pare na ngir défendre li nga xamante ne mooy couleur Sénégal. Nee na Sadio Mané laaj na ko loolu. Bi mu ko laajee loolu, mu ne loolu dafa nekkoon lu rëy ci moom. Voilà, bi Sadio Mané ñëwee ci moom ngir maanaam sàkku ci moom ngir mu défendre li nga xamante ne mooy couleur Sénégal, nee na loolu daf ko touché. Mu ne bi nga ko laajee loolu, moom li nga xam ne moom la ko wax mooy li ko xolam jox. Voilà, li ko xolam jox mooy bëgg-bëgg yi nga xam ne am na ko Sénégal, te it pare na ngir défendre li nga xamante ne mooy Sénégal. Mu ne loolu bi mu ko waxee, Sadio Mané nekk koo xam ne dafa kontaan trop. Nee na mbégte mu rëy la ki nga xamante ne mooy Sadio Mané amoon ci tontu boobule. Voilà, nee na ci kaw loolu Sadio Mané waxtaan na ak ki nga xamante ne mooy coach bi ci gannaawam, ci lu mu yëgul sax. Sadio Mané waxtaan na ak ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé. Voilà, nee na jamono yi nga xamante ne Sadio Mané dal dina koy, dégg nga maam, sàkku ci moom na ko: Moussa, dama bëggoon nga ñëw jàppale ñu. Voilà, ñun équipe nationale bu Sénégal, dama bëggoon nga ñëw jàpp ci liggéey bi ndax dañoo am objectif bu rëy. Voilà, ci loolu la mu ne loolu dafa nekkoon loo xam ne dafa rëy ci moom, maanaam sàkku gi nga xam ne Sadio Mané sàkku na ko ci moom ngir mu war a mën a ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax kat xam ne Sénégal équipe bu mag la te dañoo am objectif bu rëy. Mu ne loolu dafa nekkoon loo xam ne day touché na ko trop. Voilà, te it dafa nekk loo xam ne daf ko bett. Voilà, lu ko bett la. Mu ne loolu sax moom jàngee na ci carrément maanaam kan mooy Sadio Mané dëgg-dëgg. Voilà, gën na ko wan daal maanaam Sadio Mané naka la mel. Moo tax loolu nee na loo xam ne lu rëy la ci moom, moom Moussa Niakhaté. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ko indi ci sélection bi. Kon kii di Moussa Niakhaté mën nañu wax ne day Sadio Mané moo ko indi ci équipe nationale bu Sénégal. Yaakaar naa ne day lu ni mel bu fekkonte ne joueurs yu bari ñoo ngi koy def, ndax kat bu ñuy xool joueurs yi dañuy faral di xamante ci seen biir, léeg-léeg sax ñu bokk ay club. Voilà, yaakaar naa ne bu ñu doon faral di convaincre ñi nga xamante ne ñoo di seen i mbokki sénégalais yooyu wala ñoo xam ne ay binationaux la ngir ñoo war a mën a ñëw teew ci sélection bi, yaakaar naa dina nekk loo xam ne dina gën a yombal liggéey bi nga xamante ni xëy na sélectionneur bi war na ko mën a def ngir tànn joueurs yi nga xamante ñoo war a mën a teew ngir footballal Sénégal. Voilà, kon Sadio Mané mën nañu wax ne foofu liggéey bi nga xam ne def na ko sax liggéeyu fédération bi la, ñoom ñoo waroon dox ci loolu, mais Sadio Mané fexe na ba indi convaincre ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté, dal di koy indi ci sélection bi, te moom dal dinay toog ci kanamu caméra ñëpp di ko seetaan, mu dal di koy wax ak mbégte bi nga xamante ni am na ko ci moom kii di Moussa Niakhaté. Voilà, kon loolu leer na. Objectif bu rëy bi nag ku ne xam na ko. Sénégal gagné na CAN bi, tekkiwul ne ñun dañoo doyal de. Sénégal dafa ba war a gagné waat yeneen i CAN, voilà, ak coupe du monde bi sax bi nekk ci suñ kanam, pourquoi pas war nañ ko mën a gagné. Voilà, ndax li nga xamante ne mooy liggéey bi ñu def bu dee takkul di indi ay renfort joueurs yi nga xamante ñoo mérité jouer ci équipe bi ñu dal di leen woo. Man d'accord ma sax ñu naan ay, dégg nga maam, joueurs yi nga xamante ne ñoo gagné woon CAN bi ñoom rek ñoo war a dem ci li nga xamante ne mooy coupe du monde bi. Loolu d'accord ma si. Dafa am joueurs yoo xamante ni dañoo mérité ngir ñëw ci sélection bi, joueurs yi nga xam ne dañoo compétitif ci jamono bi, ñi nga xam ne daal ñoo gën a mérité ñu woo leen, nañu leen woo ngir ñu dem représenter Sénégal. Loolu moo mën a indi ndam. Voilà, mais bu ñu mel ni ñu doyal, gagné nañu CAN bi rek tax ñu bëgg a sukkandiku ci loolu di woo ay nit ngir loolu, man d'accord ma ci. Voilà, moo tax li nga xamante ni xëy na Sadio Mané def na ko, keneen ak keneen bu ko defee dina gën a yokk dëgëral équipe bi. Su ko defee ñi nga xamante ni xëy na dañoo am jafe-jafe ak, di nga maam, seeni club wala ñu am ay blessure, doo am benn jafe-jafe ngir sélectionner équipe bu baax boo xam ne dina la war a mën a représenter ba li nga bëgg nga dal di koy am. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne mën nañ ko jàngat ci conférence de presse tey jii bi nga xam ne moom Moussa Niakhaté doon na ko am janoog taskati xibaar di leeral li nga xamante ne mooy choix bi mu def ngir teewal Sénégal. Ñu fàttali leen Moussa Niakhaté itam am na dégg maam convocation boo xam ne jóge woon na ci France, ki nga xam ne mooy Deschamps pare woon na ko sélectionné, waaye bi loolu xew moom daf ko dal di gàntal. Loolu nag yaakaar naa bëriwul ci joueur yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci ñoom. Moo tax it moom maanaam nekk na koo xam ne kon dafa dogu ci li nga xam ne def na ko muy représenté Sénégal, te jamono yi mu koy def booba ki nga xamante ne mooy coach bi sax woowagut ko, moom wóorul ko woon sax ndax dinañ ko woo am déet, mu dal di gàntal li nga xamante ne mooy convocation France. Kon yaakaar naa ne kii dëgg-dëgg bu ñuy wax gaynde moom la ñu koy ñaanal mu wér ba war a mën a dellu si waat ci li nga xamante ne mooy équipe bi, donte ne mu ngi tàggatu waaye wóorul ndax dina mën a jouer ci match bi ndax gaañu-gaañu bi nga xam ne mu ngi koy soxaale ci jamono yile. Gannaaw loolu ki nga xamante ne mooy Paul Bassène, Paul Bassène bi nga xamante ni moom joueur Teungueth FC la, kayit xibaar dañoo biral ne kat moom pare na dem fële nga xam ne mooy ca Maroc. Voilà, ci club bi nga xam ne moom la ñuy wax Mouloudia Club, Ouidja Mouloudia Club. Voilà, foofu la nekk ca Maroc, mooy club bi nga xam ne ñooy signé ki nga xamante ne mooy kii di Paul Valère Bassène, moom nekk joueur ñii di waa Teungueth FC. Kayit xibaar biral nañu ne accord total am na jamono bi ci diggante ñaari club yi. Bu Ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, loolu nekk loo xam ne fi mu ne nii mu ngi gën a biral li ñu doon wax fan yi ne joueur sénégalais toujours bu championnat bi jeexee, joueur yu baax yëpp dañuy dem. Yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne moom dafa leer fi mu ne nii, ndax kat gis ngeen ne foofu la ca Maroc suñu meilleur attaquant yi ci saison bi ñu weesu ñëpp nga fa. Voilà, gis ngeen ki nga xamante ni moom la ñu fi doon wax ni ki barki démb ko ci mel ne Bulu Junior Samb, ñoom Ngañ Fall, ñëpp ñoo ngi fa. Paul Bassène mu ngi doon di dem te keneen ak keneen dina dem, parce que club yi ne foofu ñoo ëpp doole te dañuy am xaalis ngir mën a fay joueurs yi ay salaire yu baax yoo xam ne ñoo gën a ñuy am fii. Su boobaa nag club yooyu nga xamante ne dañoo am ay joueurs yu mag téye leen, mënoo daje ak ñoom ci lu mel ni Ligue des champions wala coupe CAF nga ne da nga leen di door, loolu mënul nekk. Voilà, waaye daal li nga xamante ne mooy joueur kenn du leen bileem ci loolu, ndax ñoom tam dañoo am loo xam ne bëgg nañu ko, dañoo bëgg def carrière, am ay soxla, am njaboot. Voilà, moo tax yi ni mel bu ñu ko amee duñu ko bàyyi mu jàll. Ku ci am chance ngir dem Europe da ngay dem, ku ci am chance ngir dem feneen foo xam ne tam moo gën moo tane Sénégal ci wàllum salaire ak ya ci aju da ngay dem. Kon moo tax ki nga xamante ne mooy Paul Bassène bile bokk na ci joueur yi nga xam ne jamono bi dina dem foofu la ci championnat bu Maroc, muy championnat bu baax ndax club yu mag ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy wane seen bopp ci wàllum Ligue des champions wala yeneen compétition yi fii ci Afrique. Sergio Busquets moom day jógee Barcelone bu saison bi jeexee, moom mi nga xam ne mooy capitaine bi ci jamono bi. Contrat am nag ak club boobule ci fin saison bi lay jeex, maanaam juin 2023 ci la contrat ba di jeex. Bu ñu fàttale ko nag depuis 2 at ci ginnaaw club yi ne foofu la ca Amérique muy club MLS yi ñu ngi koy topp. Waaye nag kayiti xibaar bi nañu ne fi mu ne ni club bi ñu jàpp ne ca lay dem mooy Inter Miami. Inter Miami donte ne amagul dara du officiel ci mbir moomu, waaye ñoom ñu ngi pousse ngir daal di signé ki nga xamante ne mooy Sergio Busquets, maanaam free transfert sax lay doon, agent libre lay doon bu saison bi jeexee, ndax contrat bi moom fi mu ne nii mën nañu wax ne saison bii rek moo ci des, bu jeexee day dem fu ko neex te jàpp nañu ne foofu lay dem signé ji ca Amérique. Ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax, dégg nga, Fabio Cannavaro, xam ngeen ko, mu nekkoon italien bi nga xam ne gagné woon na fi Ballon d'Or ci atum 2006 ñoom bi ñu gagné Coupe du monde bi. Jamono bi nag ab entraîneur la. Voilà, moom day tàggat li nga xamante ne mooy équipe. Fi mu ne nii jot na li nga xamante ni mooy équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Benevento ci Série B bu Italie. Voilà, foofu lay dem signé ji, ñooñu lay tàggat. Kii di xibaar bi biral nañu ne transfert la boo xam ne maanaam sotti na ba noppi. Kii di Cannavaro day tàmbali liggéey foofu la ca Série B ak club bii di Benevento nekk ca Série B bu Italie. Kii di Cristiano Ronaldo moom nag gannaaw bi mu gagné li nga xamante ni kat moom la ñuy wax prix meilleur joueur wala meilleur buteur international, meilleur buteur bi nga xamante ni moo ëpp lu muy dugal ci histoire internationale, moom Cristiano Ronaldo la. Moom ñu daal di koy jox li nga xamante ni mooy prix boobu la. Dal dinay gaaral ay kàddu nag di xam le ne moom li nga xamante ni moom la jot a def ci football jeexagul de, ndax dina dem ci Coupe du monde bi, dafa pare na wane foofu lu rëy rëy ci Coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Te bu loolu passé moom bëgg na dem jouer ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Europe bi nga xam ne war nañ ko amal ci atum 2024. Ñu jàpp ne xëy na balaa boobu sax dina fekk mu am ay 39 ans. Moo tax nee na moom li mu war li nga xam ne mooy histoire am ak équipe nationale bu Portugal jeexagul, nañu ko xaar ndax am na ay compétitions yu nekk suñu kanam, comme ni mu ko waxee Coupe du monde bii di ñëw ak Euro 2024. Yaakaar naa kon Cristiano pareegul ngir benn yoon ngir tekki li nga xam ne mooy daal yi. Loolu nag mu ngi ko gaaral ni ki démb gannaaw bi mu jotee prix boobule. Kii di xamante ni mooy Luis Suarez day jógee fële nga xam ne mooy ca national ga mu nekk. Voilà, moom fële ca Amérique du Sud daal dafay jógee, dina fa jógee gannaaw 6 weer képp yoo xam ne def na ko fa. Nee nañu ne bu jógee ci Coupe du monde bi dina dal di, dégg nga maam, dakkal li nga xamante ne mooy contrat am ak club boobule, comme ni ko kii di xibaar yi birale, ndax day dellu si waat Europe wala day dem feneen, loolu moom amaguñ dara lu ci leer, waaye dina jógee ca national comme ni ko kii di xibaar yi dal di